Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, jotaay làmb. Tey ñu ñëw fii ci ASECNA seesi champion mu laqale naka, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy ci làmb, ndax gis nañ ni mbër yu bari am nañ combat, li tax amagul combat, gis nañ affiche yi gars yi di def, mais ba tey waxaguñ nag combat moom ak diw ak diw muy Guy Gi. Avant loolu nag dañ koy félicité bu baax a baax, ndax barki Demba Ndiaye gis nañ li mu initié muy match de gala bi nga xamante ni ci Parcelle ak Géejawaay, ndax Parcelle Géejawaay ñëpp dañ doon wax ni derby làmb la, mais tey mu génnewaat feneen, di ko félicité bu baax a baax, te gis naa ni àdduna ñëpp ñoo ko rafetlu. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, après ñu ñëw ci loolu rek très rapidement, ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci combat yi. Ñu ngi leen nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay ba Fatima Dia, di wax ne auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, jul ci sant sama ñaari waajur, di nuyu suma papa ak suma yaay, ñu waa Thiénaba Seck, Baye Seck, yàlla na Yàlla oyofal yéen bi, Ba Abdourahim ak maam Cheikh Ahmad Tidiane, yàlla na Yàlla yóbbu àjjana ak bépp mboolum julli, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Nuyu suma grand frère Nas, suma yaay Waré Sarr, famille Waré Sarr bi yëpp, jaama Mbaye, Mambay Tada, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu waa Géejawaay, nuyu axlu làmb, nuyu sama koñ yow Fa Ñas, Munas, Lamine Der, Lamine Ñas, képp kuy nekk ci ASECNA bi rek, suma copain Dere, nuyu papa Mouhamadou Zar, nuyu waa axlu làmb yëpp, di la nuyu Fatma Dia, di nuyu sa caméraman, di la dalal, di la wax ne bisimilah.
Mais tey instant bi da nga xaw a boo instant bi lu mu demee?
Waaw, noonu la affaire làmb moom, da ngay nekk nit boo xam ne xam nga ngay bokk ci société bi quoi, mais bu làmb moom làmb la, préparation yi dootal yéen yi, mais après làmb na yëpp société bi. Waaw, nuyu sama soxna bee bi, nuyu waa Thiénaba gépp. Ah, loolu moo waral xam nga rek, waaw, da ngay toog, waaw, non, waaw, loolu la quoi.
Guy Gi, barki Demba Ndiaye gis nañ gala bi nga xamante ni moom nga initié. Boo ñu doon defar résumé, est-ce que li nga bëggoon, réussite bi nga bëggoon, am nga ko ci?
Waaw, di nuyu tamit waa Parcelle, di nuyu waa 100% Guédiawaye bi yëpp, ku ci mel ni Pape Mamo ak ñi mu ko àndaloon, Lirou Diane, sunu grand Aline Sey, xam nga ñoom ñëpp vraiment jàpp nañ ci, parce que benn lam du yëngatu. Balla Gaye, Lac de Guiers, nuyu waa Parcelle, Papa Sow, xam nga ñoom Franc ñi ñëwul tamit, ñoom Gora Sock ñi ñëwul, ñoom Garga 2, xam nga ñoom Vieux Top, xam nga vraiment Arbouri, ñoom ñëpp tey war na ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Li ñu doon wut mooy ñu wan ni carrément ñiy damm 16 yi, ñun damuloo wuñ kenn 16, ñi histoire, ñun histoire luñu kenn, ñun ñoo bokk ndey bokk bàyyi. Kon buñ demee ba Gora Sock, Fils de Balla bëre ba pare demlante, même pas 10 jours ñu football, kon xam nañ ni ñun violence bi la ñuy xeex. Di ci jàppale tamit président Bira, sunu père, parce que ñun benn nit rek mënul defar CNG, Bira rek mënul def CNG, kenn ku ne ca la ngay nekk ca ngay defaree CNG, jàppale ko. Parce que bi kii bi jeexee, envoyé na ma vocal, envoyé message na ma képp ku nekkoon ci match bi di mbër, nga ñëw ak nga ñàkk a ñëw, félicité ma ko. Kon loolu def naa lu rafet la. Bira mi ngi ñu doon seetaan te loolu amul message bu ko gën a fort. Waaw, di ñaan Yàlla daal, xam nga message bi gën a jàll ci yëpp, bañ koy def ay daje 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 te pareeguñu, des na retour sax, mais mu gën a am ampleur boo xam ne dañ xam ne ñun ñi benn loolu lañ ci jubloon. Nuyu maire Ahmed Aïdara, vraiment ñëw na, jàpp na ci comme ni mu ci war a jàppee, jënd na ay mayo ñaari équipe yi, xam nga jël sonorisation bi, vraiment waaw, jàpp na ci quoi. Waaw, parce que xam naa nag bu doon beneen yoon dina ci gën a jàpp, ndax day doog a toog, day metti, mais vraiment jël na moyen daal, jëndal ñaari équipe yi mayo, woo sonorisation bi, xam nga. Waaw, pour xam nga booy wax tamit télé moom da ngay wax mu leer rek, parce que loolu mooy àdduna. Mais tamit waaw, xam naa ni dina ci gën a jàpp ci yeneen côté daal bu ñu amaatee beneen match, waaw. Waaw, non pas prime sax, mais match boo koy organiser, maire ñëw, dafa am ñoo xam ne ku day am lu leer leeru seen bopp. Mënuñu yaakaar ni maire débloqué na ay millions teg ci loxo Guy Gi wala teg ci loxo, voilà, teg ci loxo Liiru, muy leer caméra laay waxee.
Parce que ñuy wax am ngeen ci xaalis.
Adama Ngom ci boppam mi doon tëgg sax, bi ma woowee ki ma maire booleel, dana ma Adama Ngom moom xam naa da ngeen fexe nu ngeen ko gérer, te fi mu toll nii fayu koogul moom Adama Ngom moomu.
Mais sonorisation bi ñoom ñoo ko moom, parce que man damaa jëloon benn sonorisation Père Bade, ma woo ko, mu ni non, ñun fi doon budget ki ma boole Diawara, budget la ñuy doxee, xaw ma affaire yooyu nangam. Ma ne ko kon jël sa sonorisation. Ma ne Père Bade kon bàyyi ko, Père Bade bàyyi ko, jël seen sonorisation. Man ba ma ñëwee, sama xaalis man maa jëndal ñi waa Parcelles yi ndox, jëndal sama équipe ndox, man sama xaalis bopp man. Waaw, mu leer nañ. Voilà, damay.
Encaissé ngeen, encaissé wul.
Non, ñooñu dañoo baax di wax rek, man nekkuma ci yooyu. Moo tax noonu daal la. Mais nag comprendre naa ne li ñuy doog a toog la day metti, mais daal maire jàpp na ci comme ni ma la wax ni yëg gi rek moo ci am solo. Waaw, même coupe bi ñu yàggoon sax day ñëw sax, coupe bi ñëwul pour waa Parcelles xam ne coupe bi ñëwul, pour mu leer. Voilà, xam nga looy wax tamit day leer quoi. Loolu ma jiite dafa metti, xam nga xel bi nga ci am, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi am beneen xel ak niñ ci doon sonn yooyu. Moo tax di nuyu Alpha Sport nag, mooy ki ñu defaral yeneen may yu rouge yi, amuñu fayam. May waa Metz ñoo ciy fubal, mais maye benn bu ne presque 50 000 la. Mu ne ma guy gi yi ñu sol yu rouge yooyu original la. Alpha Sport moo ñu wutal baa, wutal ñu mayo, ne ñu dinaa ànd ak yéen ci marché bi, parce que moom yàgg na ànd ak ñun quoi, mais bii dañ daan yegg ci marché bi, muy koo xam ni nit ku baax la. Kon loolu suñ ko waxul duñ gor. Nit ko ba defee lu baax, soo ko fay lim, xaw ma lan nga boole sa noonu nga lim ko, parce que non, wax dëgg Yàlla jàpp na ci côté boobu, mënoon na koo bañ a fekk Alpha Sport, voilà.
Am na solo. Benn éclaircissement rek, ndax kon li mu wax rek, nit ki boo jiitee dara, il faut nga am loo xam te ne da nga koy teg pour gars yi mën a déglu. Wax dëgg, comme que ñi ngi naan encaissé nañ, te li mu wax moom leer na, xaalisam moo ci dugg. Beneen mooy saison ren bi, bilan bi nan nga ko jàngatee saison ren?
Waaw, saison bi moom sant Yàlla quoi, saison bu neex la. Mbëri bëri nañ, ñëpp mënuñu bokk bëri nag, gënuma sama morom yi toog bëri wuñu. Waaw, xëy na dama warul bëre moo tax, mais su ma waree bëri naa bëre. Maa ngi ci lu ma war a nekk, ñu ngi may démarché. Bu doon démarché ma nga ne waa, mais ñu ngi may démarché. Kon defe naa ne ba tey jubooguñ ci promo adversaire yi ma bëgg, mais ñu ngi may démarché quoi.
Saison bi ren nan nga ko gisee yow?
Saison bi alhamdulilah neex na. Waaw, c'est di féliciter promoteur yëpp, ku ci mel ni Gaston ak ay rakkam yi topp ci moom yëpp ak ay doomam yi vraiment. Mais Gaston moom jël naa félicité vraiment, mais doomam yi topp ci kii yëpp, parce que mi ngi décoré sa mbëri di bëgg ñuy bëre. Waaw, kon defe naa même yeneen promoteurs yi yëpp, ay Pape Abdou Fall, Assane Ndiaye, Fallou Ndiaye, xam nga ñoom Jax, Sam Mbaye, për bépp buñ limee dañuy juum. Bépp promo ak promoteur bi fi ñëwoon bu yàggul def conférence de presse këram, nee na affaire yi daa metti xaw ma, ñun ñëpp ñu leen félicité. Day fàtte turam. Fay ki tëggoon xaw ma gabaas, est-ce que kooku dina gaaw ñëwaat? Fay daa mel daa daw de. Salaamaaleykum Fay, woo conférence de presse bi, barki Yàlla keroog damaa ree ba sonn.
Ñu ko doon faxas.
Daa ñu ko doon fakasal. Loolu Fay laay ko seetaan, damay ree ba sonn quoi. Mais nag làmb noonu la, làmb noonu la. Ñi yor daal communication bi ak di courtier mbër yi, nañu bàyyi yooyu mu metti, metti bi baaxul, nañ ko yombalal. Yooyu day gën a metti làmb. Promoteur bu ñëwee ak ñoom Alain, waaw, ñooñu ay ñoom Jumbo waa rek dekkaay, waa jàmbaar ñëpp ñu ngi leen félicité, parce que kenn ku ne yëng nga def si li nga war a def. Waaw, ñi si nekk daal moom, boo waree doon mbër mi ñu ciy laxas jaan, nañ bàyyi yooyu. Waaw, loolu moom baaxul moom, waaw.
Ren ban combat moo la gën a neex ci combat yi?
Combat yëpp, mais combat Balla Gaye bi kii bi moom gën na maa neex parce que dañ ko soxla woon, mais combat yëpp a ma neex. Balla Gaye Gris Bordeaux bi, parce que boobu moom dañ ko soxla woon quoi. Waaw, ñun waa Guédiawaye dañ ko soxla woon te trop, waaw, dañ ko soxla woon. Non, dañ koo soxla woon parce que tamit Balla Gaye bu ma ñëwee daanu, Lac de Guiers bëreegul, Balla Gaye daanu, fu ñu jëm? Ah, dañuy sëngeem moom kay. Moo tax fi mu toll nii bu ma, waaw, léegi bu daanu nag, bu daanee day mel ne man daan naa. Loolu rek la, du leneen. Ma ne su ma daanee day mel ne Balla Gaye daan na, du leneen. Waaw, parce que ñoo bokk Guédiawaye, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ñoo bokk. Boo ñu gisee tey suñu match bi ni ñu ñëwee rek, voilà, boo ñu gisee ni ñëwee, muy man moom muy Lac de Guiers, da nga xam ne ñii tey, te tey suñu match bi dama ci am benn réussite boo xam ni man dama cee gars yi bëri comprendre ñu, muy diggante Balla Gaye ak Lac de Guiers. Tey bu doon tey ay joxal Jóob, joxal Njaay ñuy wax rek doo comprendre, mais boo gisee Balla Gaye, Lac de Guiers ci terrain bi tey ñuy wax, di nga xam ne ñaar ñi yaa rien seen biir, dara nekku ci.
Le fait que Balla Gaye ne sama diggante guy gi muy Lac de Guiers, lu ma neex wax guy gi, lu ma neex wax Lac de Guiers, yooyu yoonu kenn nekk ci loolu, boo ko déggee lu muy
Non, moom day tooñ. Moom waxal na ba xam na ni man fa laa jëm. Moom bi gis, boo gisee bi may wax mi ngi may wokk naan ma waxul waxu nit. Moom xam na ne man damay wax. Balla Gaye day tooñ de, tooñ kat la, barki Yàlla day tooñ. Ñun wallaahi ñun ñëpp moo ñu tooñ. Wax naa ko Lac de Guiers de, nee naa ko buñ topp kii, buñ ko toppee, barki Seydina Mouhamed dinañu jaxaseeg waa Guédiawaye. Man ma ne ko lu tax ma ñuy jaxase waa Guédiawaye? Dafa am loo xam ne ndeysaan loolu Yàlla moo ko may. Balla Gaye bu doon def sans défaite tous de bois, Guédiawaye dañ koo bëgg. Balla Gaye boo jàppanteeg moom tey, laa ilaha illallah, loolu nii laa ko waxee Lac de Guiers.
Ma ne ko nañ négocier rek, Yàlla ñu nattoo, Yàlla ñu ko nattoo. Mais mu nit koo xam ne ku baax la. Même lu ñu jot a jëf, buñ nekkee da ngay def ni dara xewul. Balla Gaye mu problème boobu noonu, te moom ñun li ñuy def di ko mer, moom da koy def di kaf di ree. Barki Seydina Balla Gaye, jamono bi gën a tàng, man ak moom ñu boole ñu la ñuy toog ci suuf, li may wax weñ wu ci dal dee. Barki Alxuraan karim, defu ko dara. Mais nag moom Lac de Guiers, li ma ci gën a neex, biñ toogee bi ñuy wax, mu ne ko lu ma dee neex Lac de Guiers, lu ma def lu ma neex def guy gi. Kon kuy nit bu Balla Gaye waxatee, yow doo commentaire. Kuy nit bu Balla Gaye waxatee di nga man dani sama yoon wu ci, du ma ci dugg. Laa ilaaha illallaah. Voilà, xam nga léegi nag loolu mooy li ma ci gën a neex ci réussir ci match bi, parce que tey bu Lac de Guiers ñëwul woon, Balla Gaye ñëwul, man ñëw, kon dinañu sunu objectif bi ñuy atteindre des na. Mais ñëpp xam nañ wax dëgg Yàlla, man atteindre naa sama objectif, parce que mooy ñoom ñaar kenn ki gis na leen. Laal Balla Gaye bi, Lac de Guiers bi wax sax, Balla Gaye koy ruux, nga xam ni ñaar ñi kenn du dugg seen diggante. Man gars yi bi ñuy wax naan ma Balla Gaye, Lac de Guiers seen problème, man yéen da ngeen xaru, ñaar ñi bokk seen soose. Buñ ma génnee fii, ñoom ñu ànd dem, ma ci dugg, sequñu dara, affaire de mbër la. Te bi ñu tey su ma ci waxoon lu ñaaw lu la laay kii du ma rus. Noonu la, noonu la.
Ren ñan nga gis ci révélation yi?
Te liiru tamit dañ koy gërëm. Ah waaw, nit la koo xam ne sonn na ci affaire yi trop. Fatma, liiru nit la koo xam ne vraiment liiru lu baax rek lay dox. Gis nga liiru bu la ci wax ji, man liiru dama koy xam. Liiru bu la ci wax ji rawee nii ci télé bi nii sóob, barki Seydina Mohamed dalay lakk. Liiru ñaari baat bu ngeen toogee, boo xee benn baat jooy na. Liiru nit ko baax la. Liiru du forcer jooy, du forcer jooy, du non, du forcer jooy. Man xam naa nit bu baax du forcer jooy. Liiru nit ku baax la. Liiru jàmmi Balla Gaye, jàmmi Lac de Guiers, lim ci dox, su ma doon toog fii di wax da nga naan noonu, loolu mënu nekk. Moo tax bi Lac de Guiers ñëwee, liiru da ngay gis mu SFO di daw di daw yëngatu, ma xam ne kii liñ doon waxtaanee tey am na fu mu ko àgg. Muy loo xam ne dañ ci doon waxtaan quoi ñun suñu biir pour defaraat Géejawaay, pour suñu rakk yi mën a ñëw. Te incha Allah ci combat Balla Gaye bii nga bi ñu jëm wala yeneen suñu rakk yi war a bëri, ku ci njëkk a bëri di nga xam ne ñun ànd nañ quoi.
Kon combat Balla Gaye bi pare ngeen yéen ñëpp, kon ni ngeen ko daan defee contact ak.
Non, runkum gi dégg li ma la wax, Balla Gaye kay na pare moom kay sawaay fu mu nekk, man duma ko may jàmm, Lac de Guiers du ko may jàmm. Pëkk pëkk sawaay, 5 heures jot na, 4 heures jot na diini. Loolu force la wala abul ñu Géejawaay, force la. Combat bi gënuñu ko bëgg, ñoo ko gën a bëgg. Voilà, kon defe naa ni ñun duñ mën lu muy ku neex a waxal nag. Wallaahi muy ku neex a waxal. Coow li mën naa bari nii rek, mais boo toogee ak moom da nga xam ni Balla Gaye ku neex a waxal la. Parce que ñun suñu biir ñun amuñu xaaj ak seen. Balla Gaye samay dàll la fubale, samay dàll la yóbbu. Tey ji bu ma amoon leen lu may sentir ci moom, du yóbbu samay dàll.
Naan ndox jox la.
Naan ndox jox ma, billaahi, naan ndox jox muy loo xam ni lu mu gëm la. Man it muy lu ma gëm. Lac de Guiers naan jox ma, man ma naan jox Lac de Guiers. Te xoolal image bi, da nga koy tegaat nit ñi di ko seetaan. Te loolu du luñ programmé. Barke Alxuraanu karim ak waxtu Yàlla bi, Yàlla bu ma daanat combat, billaahi du luñ programmé. Balla Gaye dana fis ibil bi muy ibbi noonu, pour man da koy xëppoo naan jox ma, ma naan jox ko, delloo ko. Lac de Guiers na ma ibbil, ma naan. Loolu mooy ñun ñoo bokk ndey ak baay. Te man tamit noonu laa ko doon defee ci ñoom ñëpp. Dinañ balagante nag quoi, kii naan gëmoo Yàlla, kii naan gëmoo Yàlla. Balla Gaye bu ma takkee, man léegi du ma takkati ndomba ci kanam. Bu ma takkee ndomba wala fas da koy xëcc naan ma gëmoo Yàlla ak lu ne. Man moo tax may wàññi yu bari, mais loolu mbalag la, yooyu mbalag la. Mais nit ñi nañ xam ne ñun ñii tey li ñu def nii mënatuñoo def lu ko ëpp. Nañu ñaanal rek pour niñ àndee nii quoi, saytaane ba ñu dugg suñu biir. Li ñu àndee nii mu am Pikine, mu am Parcelle, mu am Thiaroye, mu am fépp, xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Man def Fatma ya bépp mbër buy takk ngemb, su ma amee benn kër, ñaan naa Yàlla nga am ñetti kër sama kaw, ndax loolu sama réussite la. Ma jox la benn exemple. Ama Baldé mi ngi may dégg, barke Alxuraan karim, jamono bi ñuy nekk sama signature contrat muy gën a tàng la ñuy dajee wala ma dajeeg nitam, ma ne ko hé neel fils mu dem wuti kër, man mooy sama sac. Te gis nga di ko conseiller pour mu am ay yeneen ak yeneen. Ñi may ñi ànd ak moom dinañ xam man li may wax, ku ci mel ni Mbës, ku ci mel ni Alaaji Mbay Mbës, bokk nañ saal si Alioune Sow. Li ma wax ci Ama xam na ko, Alaaji Mbay waxi noppi. Kon nga xam ne man yéene naa ku mu am tra te jamono boobu lañ gën a am signature contrat di xeex, ndax man li may wax xam naa ko. Ñu bëri ànd ñoo kenn, dañuy ànd ak yow nii nga suux, ñu bàyyi la fa naan fi la nekkoon naam ak nangam nangam nangam. Kon def naa ne loolu du ma ko yéene nit nooy safaan gi. Te man chaque jour bu ma yéene damay yéene nit lu baax. Ayib nag mënul ñàkk ci nit, coow ak yooyu, man damaa sikk, mais nag bu may sikk damay sikk pour àllamb ak yooyu mbalak rek. Mais kenn ku ne li nga am yéene naa la ko. Waxuma la nag ñun waa Géejawaay, yéene naa ko képp koo xam ne daal takk da ngay takk ngemb nekk suma moroom, muy teraanga ji ñu am, Yàlla boole ñu ko.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay.
Mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan.